Li ni mel, caméra de surveillance bi jot na sax fésal leen. Tey jii ni lan nga ñu mën a waxaat ci loolu? Mu mel ni am na yeneen élément yoo xamante ne ni daal dina feeñ ci enquête bi nga xam ne door nañu ko.
Waaw, dafa am lu xew foofu. Te loolu sa war na mën a, voilà, police des mœurs, brigade des mœurs war na si mën jóg. Parce que histoire bi, boo ko comprendre wala suñ la joxee les premiers éléments, di nga am loo jot. Waa ji dañ koo rey guddi guddi. Ñu yeewu fekk mu dee ci benn appartement. Gendarme yi ñëw, sapeur ñëw jël corps bi. Ñu dem, ñu jël enquête bi, waa brigade de Faidherbe, recherche bu Faidherbe de saisir ko. Parce que ñoom ñoo gën a peut-être en termes de xarañte.
Police scientifique.
Voilà, ñu jël.
C'est toujours gendarmerie.
Bu ñu jëlee Bu ñu jëlee mbir mi, ñu jàpp si ñett nit, ñett. Ñaari jigéen, benn góor. Ñaari jigéen ñi ay prostituées lañ. Te ñoom, jour bu ñuy rey, bu ñuy waa ji di dee, gel bi di dee ci guddi, ñoom ak moom nekkoon nañ ci guddi gi laata moom bi moo muy faatu. Ñoom maanaam nekkoon nañ ci guddi gi daal. Ku góor ki jàpp nañ ni client nu kële la.
Ci gaañu.
Waaw, parce que woo na ko ay 3 heures du matin. Te moom mooy ko mujjee woo. Donc loolu ni nga comprendre kii ne tey waa police xam naa xam nañu, mais xale yi ñu ngi jaay seen bopp ci net bi, sëñ bi, xam nga loolu. Te foofu la nit gars yi di jëlee seen numéro yi. Bu ñu génnee fii, ma wan la site boo xamante ni su ma leeroon, su ma ragalul woon tuuti, ñeme naa la wax ne foofu la mbir mi commencé. Te foofu lay en général ñu koy def Sénégal fii lañ nekk. Police bu dee xamu ko, su ma paree mu woo ma tout de suite, ma woo ko.
Nangam.
Toute la journée.
Nangam n.
Waaw, toute la journée laa wax. Maanaam mun naa liggéey ak ñoom pendant 10 jours, kër bu ma dugg, kër bu ma leen woon, du kii, du ma fa ñëwaat.
Doo juum.
Fii ba pendant 10 jours après ñu sonn, ñoom ñu continuer def seen liggéey. Pour walla ne ñu ngi jaay seen bopp ci guddi ak bëccëg, te ñooñu di jaay seen bopp, dara wóorul la ne am nañu lu ñu tuddee carnet de santé. Nekkuñu en règle. Benn am nañ droit jaay seen ñoom moom, mais jaay sa bopp dafa am yoon, dafa am foo war a jaar.
Dafa am foo war a jaayee.
Dafa war a, voilà. Te loolu débauche la. Procureur boobu jëloon carte yooyu noonu, photo yi naan dugal ko ci mbirum du Adji Sarr bi, genre yooyu la ko jëlee si genre yooyu. Ñooñu lañ war a jàpp. Ñooñu la ñu war a jàpp parce que genre ñooñu la ñu waxoon Ndeye Khady Ndiaye ci la am. Genre yooyu ñoom ñoo fay nekk de. Dañu fi bind ay massage nuuru xawma et cetera, massage plus soo dóoree ma kii la et cetera. Ah non, yooyu lañ fay def, sëñ bi.
C'est vrai, body body.
Non, moi je te dis parce que loolu moo fa am. Saa joxe na indice yi, bëgguma li télé la, boo ko waxee day rëy. Parce que dama war a jàngale.
Waxal rek Parce que information ngay joxe.
Non, parce que dama war a dal pa la ñaa lu ñu ko def télé bi li fa am. Xaalisoo xaw ma.
Boo ko fi tudd, gars yi dem si ba.
waaw Bo gars yi dañ fay dem te dañuy am client. Léegi nag ñooñu dañ leen jàpp. Jamono ji ñu ngi garde à vue parce que dañuy jàpp ne xale yu jigéen ñi, ñaari ñi ñuy jàpp, dañuy jaay seen bopp. Te ñoom ak ku dee ki ci guddi gi ñoo nekkoon. Ku góor ki numéro am lañ gis ci téléphone soxna si, te moom lay mujjee woo, moo ko mujjee woo. Kon mun te loolu mu ngi am 3 heures du matin appel bi. Donc certainement dañuy joxte ne bu dee dee na, yow am nga ci wàllu, puisque moom yaa ko mujjee woo. C'est bu nekkee sa client, amaana mën ngeen am bagarre.
Mais est-ce que bi nga ko wooyee dem nga?
Non, loolu bon, loolu moo tax gendarme bi dañ ko téye di xool.
Waaw.
Parce que dafa am enquête, dafa am benn cas bu mel noonu Yoff fële cité Djily Mbaye, ci même histoire bi. Gain bi maçon la, maçon dafa dem dugg ci site bi, contacter benn numéro, woo ko. Mu dem ci gel bi mu ngi woon cité Djily Mbaye, mu def lu muy def ba pare, mu ne du ma nee na du nee na.
Du fay.
Non, nee na du fay, mais dafa am fu mu ko teg. Nee na femme bi da ko profité, amul satisfaction. Léegi mu ne ko doon du ma la fay. Ñu ne fa di xëccoo, ñu jamante paaka, ñu dem police, ñu tëj ko, ñu tëj ko. Sëñ bi, yaa ngi ko yóbbu police, tëj nga ko, waaye doo ñëw yow tamit parce que nekk en règle, amoo carte nga dem police.
Xale bu góor bi moo jam wala ndaw si?
Non, ndaw si moo ko jam parce que nee na boo ma fayul dinaa la nañu xeex. Après ñuy xëccante, mu jam ko paaka. Léegi moom Mu porte ko plainte parce que nee na daf ko
Ah waa ji tamit nag moo tooñ.
Non, non, xaaral.
mu porte ko plainte parce que fayu ko li mu waxanteeg moom. Léegi moom mu dem, ñu ne ko léegi ana sa carnet bi yow. Ñu téye leen ñoom ñëpp. Kee ñu téye ko ñu téye ko pour blessure involontaire.
Mais waa ji lu tax ñu tëj ko? Ah.
Coup et blessure involontaire, ñu jàpp ko. Kee ñu ne ko dañ lay tëj pour défaut de carnet de santé.
Non, non, waa ji luñ ko tëjee?
Ah, waa ji duñ ko tëj.
Moom moo gën.
Non, non, déedéet. Waa ji est-ce que moo jam?
Non, dañoo jamante, ku ne kii jam na la paaka.
Ah, jam na ko.
Yow tamit nga riposte, ngeen xeex. Li ma wax la ñu
Non, non, lan la ko waa ji def laa wax.
Waajee tooñ, waajee tooñ, waajee ñam te fayu.
Non, déedéet, waa ji tooñul de, déedéet, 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 taxaw leen, taxaw leen. Bu fekkee waa ji dóorul ndaw si, non, taxaw leen.
Loolu
Gis nga man wax waaw kay
Waaye dafa ne pareegul.
waaw, pareegul, voilà.
waxuma. Non, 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 xam nga man xam nga man waxuma.
Pareegul mooy lan?
Yëgul boppam.
Pareegul.
Déedéet, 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 non, non, xam nga tamit police tamit police.
Pareegul. Jaas daanu la bëgg.
Non, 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 xoolal, man foofu du ma fa dugg sax.
Ah déet, Fatou Fatou, kii ngay wax.
Non, non, foofu du ma fa dugg, mais dama bëgg cuun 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 cuun, man fi may waxee mooy,
Astafurlaa, xaaw naa ndox man.
Waaw.
xam nga fi may waxee, fi may waxee mooy est-ce que waa ji dafa gaañ ndaw si?
Ah, coup et blessure volontaire kay.
Déedéet, non, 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 daf na ndaw si moo ko jam.
Fi nga dem daal dafa sori.
Mais
Man bu
Waajee tooñ.
service, mais da nga war a fay.
dee waa ji moo jam bu du waa non, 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 déet, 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 non, non, déedéet, déet, non, nañ tey parce que waa ji bu fekkee
Waajee tooñ de. Waajee tooñ de ça restaurant boo ci duggee ne ñam neexul nga ne doo fay.
Te mu servir la.
ne non, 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 fa fii yoon dafa sew.
Ah.
Non, xaaral.
Mais ñam si bu ko jamee tuuti, waa ji jàpp ko, dóor ko ba gaañ ko.
Non, non, may ma tuuti, may ma tuuti rek. Man dugguma, man joué ma porno, man feey laa bëgg a wax rek.
Peut-être loolu mooy non.
Man feey ci laa bëgg a yem, man feey ci laa bëgg a yem.
Ci fee lañ nekk léegi bu dee daf ko.
Cuun, waa ji, xam nga
Waaw.
Subhanallah.
tey bu doon fii dañ fee taxaw di jaay, am ñu fi nekk di jaay yàpp jigéen.
Waaw.
Man mi di góor ma dugg jënd.
Waaw.
Waaw.
Ñoom waruñoo jaayee fii. Man bu ma fa yoon fekkee yoon amul, bu ma amee ma am sama papier carte d'identité, amul lu ma yoon di jàppe. Ñoom ki moom kër gi la ñuy jàpp ak ñi muy kiiloo, mais ku góor ki amoo lenn loo ko ciy topp. Foofu laay wax.
Ça li ngay wax amul de.
Laajal cuun.
Duma laaj cuun parce que man dama ko dund.
Waa de, non, waxuma yow li nga dund.
Non, xaaral rek ma wax la léegi parce que da nga yaakaar ni juriste yi xam nañ lépp.
Non, non, loi au Sénégal laay wax. Non, non, le juriste ngi nii est là. De ah non, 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 si, si,
Léegi lan la
Mais les questions tabou juriste yi xamuñu ko de.
si. Non, si, si. Non, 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 si, si, si.
Am na juriste yoo xam ne foowuñu de.
Non, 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 kii déedéet, non.
léegi lan la bëgg a wax, lan la bëgg a wax?
Yow laa wax, yow.
Waaw, waxaata, waaw.
Par exemple ndaw si dugg ubbi, maanaam maire bi ubbi salon am wala ubbi kii am laa fu muy defaree kër waa di def débauche.
Ndaw si dugg fan di jaay xale yi. Waaw.
Kenn góor ñëw di jënd.
Waaw.
Maanaam tey ñu fekk la fal, maanaam loi ku góor ki yoon daf ko fa punir wala ni mu puniree ku jigéen ñi, wala ku góor ki lan moo fay responsabilité?
Bon, ci wàllum prostitution, client bi mënoo ko toppee absolument rien.
Voilà.
Mais bu fekkente ni yow li nga wax sànq, xam nga c'est autre chose, c'est un réseau.
Mhm, mhm.
Maire bu tijji di jaay, maire bi tijji bu jaay, loolu proxénétisme la.
Waaw.
Léegi loolu boo ko indee, yow li ñu xool tey, bu client bi ñëwee te maire bi nekk amul carnet, muy dajale xale jigéen ñi ñuy jaay seen bopp, su client bi nekkee foofu, police bu ñëwee, yéen ñëpp lay yóbbu police jusqu'à ce que ñu lijjanti yow lan nga ci.
Yóbbu. Voilà.
Est-ce que yaa ngi ci réseau bi wala da ngaa ñëwoon pour service, pour jënd?
Waaw. Jënd. Voilà, jënd. Waaw.
Bu dee da ngay jënd, ma ne la bàyyi, mais bu dee da ngaa bokk ci mbir mi, yaa ngi ci complice réseau bi nga
Voilà.
Boo paree man am naa ci question.
mafia bi.
Voilà, fo fo fo
Waaw, mais yéen, waaw, léegi man danaa leen xamal benn affaire.
Ah.
Mhm,
Li scénario direct la de. Dama dëkkoon ci kër goo xamante ni
Ouais.
Fan la?
Ngor, parce que man Ngor dëkk naa fa 2 ans.
Affaire bi Ngor la xewee sax.
Dëgg man xam naa tamit am na yoo xamante ne ay xam nga mooy loolu. Mais le borom kër gi ci boppam moom mooy moo am ay chambre yoo xamante ni c'est disposé pour loolu.
Mooy def proxénétisme.
mhm,
Tu vois, c'est chambre yoo xamante yow ku jigéen mën nga jóge fële
Mooy meublé yi quoi.
Ñëw luye ko, ñëw luye ko dafay affaire am dem.
waaw, nga ñëw ak sa gaayen dugg, xam nga chambre yi waa ji asa
Non, am na ñuy ñëw luyee sa kër sax, comme tey cuun cuun ñëw luyee fi ba pare def ko meublé te yow fekk daf ko luyee woon pour leneen sax.
chambre bi la lay loué. Yow boo ñëwee après bu jeexee jeex na nga génn dem. C'est waaw.
Moom borom kër gi.
Est-ce que comprendre nga? Mais jour bi nga xamante ni dénonce am na, police wàcc fa, police ba mu fa wàccee, mais ñi mu fa fekk ñëpp la yóbbu. Ñi mu fa nekk ñëpp la yóbbu. Mais dafa am loo xamante ni dafa am illégalité boo amee, kiy jaay, kiy jënd, ñoom ñëpp ñu ngi ci illégalité bi. Kiy jaay, kiy jënd, ñoom ñëpp ñu ngi ci illégalité.
Léegi xam nga dañu jàpp waa ji, xam nga dañu jàpp femme bi, xam nga dañuy jàpp borom kër gi. Dañ ne par exemple pour nga tijji genre auberge, da nga war a am autorisation
Ah,
mhm,
ministère Ministère de l'intérieur dafa lay jox agrément.
normalement Logiquement. Logiquement.
Léegi bu dee yow da nga am sa xaalis rek tijji say appartement créé parce que am nga xawma lan, nga indi ko, indi Masamba, boo amee journée 10 000, journée non 10 heures midi 10 000 francs, journée 20 000, nga ñëw xale yi di def seen affaire yooyu noonu. Mais yow bu ñu la jàppee, benn da ngay def exercice boo xamante ne yow waroo ko def, mooy exercice illégal de fonction, de profession. Mais beneen bi mooy da ngay def incitation à la débauche, parce que mooy xale yi moom bëgg nañ fo, waaye amuñ fu ñu fooyee, mënuñ foo ci mbedd mi. Ñaa leen kaay leen, man créé naa fii, ñëw leen indi 20 000, dugg seen néeg, def seen affaire yooyu ba pare ngeen dem ñëw gulu gulu xaw ma lan.
Nga créé leen cadre bi.
Loolu dañ koy tere, sëñ bi.
Mais Thioune, man kii mi ngi wax.
Man Fass, astafurlah, bëgguma tudd.
Non, non, tuddal.
Man dëkkoon naa foo xamante ni, mais ci kaw appartement bi loolu lañ fay def.
Ouais.
Mais dañuy tëdd ba guddi. Xam nga genre yi boo ci nekkee da ngay jékki-jékki rek ak coow, parce que gars yi comme ni ngay da ngay faj sa soxla rek du la fay, nga yaay ko doole. Mais gaayen bi dafa ànd ak soxna si, maa soxna si dafa ànd ak gaayen bi ba gaayen bi faatu ci kawam.
Amoon na fii même hôtel Saloum fii.
Gaayen bi faatu ci kawam sa gaayen bi bu mu faatoo dafa am jabar, dafa am jabar ba jabar ji dafa ëmb ba biir bi mu war a dañ ci teg même pas un mois mu am doom.
Yaa ngi dégg.
Mais gaayen bi dafa faatu, mais kooku dafa jigéen ci, mais dafa daw parce que xam ne bu ñu ko jàppee sëñ bi fan la jëm? Kaso.
Ouais.
Parce que moom d'accord mu ngi jaay boppam, mu ngi loué, mais appartement bi dañ koo tëj. Parce que ki ko doon def moom tamit jamono dafa am sens nekku fi, mais am na ñu ko dénkoon, ñooñu aussi dañu doon wër, ñëpp a daw, gel bi daw, sapeur ñëw jël gaañ bi faatu, ñu jox ko mbokkam yi, ñu xool autopsie, ñu gis ne voilà xaw ma
Yóbbu.
Mais cun foofu.
Kon am na suñu kii yoo xamante ne nii war nañ leen a former waat. Kii mi ngi koy wax, man fi ma dëkk actuellement dal nañu, maa ngi dëkk troisième, quatrième. Loolu am fa, ma interpellé borom kër gi deux fois, yëguma ko la may wax, mais après dangay toog ba 3 heures du matin dañ lay fëgg, te numéro yi ngay wax numéro lañ am, parce que damay ñëw nit mu fëgg ma, ma tijji, bu gisee jigéen dafa yaakaar ne yegsi na, ne ma maa woote léegi, dañuy ñëw de
Moom la waaw.
ñoom la.
ñoom la, maa woote léegi, mu am ci lu ma dem, mais fi ma dem pour wax ko, bi ma waxee ak borom kër gi, ki ma fa fekk, agent bi ma fa fekk, lu ma wax: soxna si, est-ce que doo toxu boo bëggee noppal sa bopp?
Réclamer ko. Ah. Ouais.
Parce que xam na ñooñu xam nañ,
Waaw, mais
Parce que ñoom
mais loolu du
yow
non ñooñu dañ fay jaar, xam nga la la ñoom.
yoon de.
man ma dem am lu ma métti, ma yegg ci yow fi nga xamante ne nii jàpp naa ne yaa war a régler sama problème, nga ne ma soxna si, est-ce que doo tuxu?
Fatou, xaar ma wax la.
Ma ne ko yaa may jox caution, est-ce que doo tuxu nga noppal sa bopp?
Parce que ñoom ñoo leen di jox xaalis. Ouais.
Xoolal.
Après lan la mu jëg ma bindal plainte nga déposé ko foofu,
Yow mënoo comprendre.
Ouais.
ma génn dem parce que xam naa ne li may def du am suite.
Mais Fatou, alkaati boobu da nga ko war a dénoncer.
C'est que yow mënoo leen, est-ce que alkaati nga def loolu?
Xam nga lu tax? Non, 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 si,
Bien sûr,
Ah nga ne ah moom nga wax mu ne
non, bien sûr.
ma dem xool parce que wax naa ak borom kër gi, réagirul.
da ngay def fële brigade des mœurs, mu ngi dem, mu ngi fële ville.
Demuma mër bi ma nekk sama koñ laa dem Wakaam.
Non, non, ci police. Sa koñ fan la? Wakaam.
Bi ma demee mu ne ma est-ce que doo tuxu? Waa ji xooluma ko sax, su ma gisoon mu ne ma la wax ne kii dama ko mere ba bi mu ne ma demal déposer plainte,
Da nga ko waroon a xool nag.
Non, parce que xamul tam wax la loolu.
dama génn ñibbi, defuma plainte parce que ak li ma wax yëpp mu ne ma est-ce que
Léegi mu wax la xamul tam wax la loolu.
Ñoom dañ fay wàcc.
Mais ma wax la xamul tam wax la loolu sa Fatou.
doo tuxu? Kon ñoom est-ce que
Dañ fay wàcc di encaisser.
Xale yooyu ragaluñu police. Xamul loolu. Ñooy ragaluñu, est-ce que xamul ragaluñu police? Soo demoon tribunal, maanaam samedi, lundi, boo bëggee xam jàpp nañ leen, da ngay dem, da ngay xëy di dem tribunal lundi. Dañ leen di àtte tey, ñu bàyyi leen balaa une semaine wala même jour. Xamul tax? Parce que ñooñu dañ leen di ramasse. Par exemple léegi bàyyi nañ di sax di nekk ci mbedd mi. Dañoo moo tax ñu bëri ci réseau yi. Au début par exemple boo daan dem relais hôpital Fann, mais 22 heures bu jotee, mais xale yi noonu la ñuy taxawaaloo ci yoon bi dem dugg Fann, mel ni ko hôpital di dugg ci Fann bi ci biir, mais ministère de la santé ci relais boobu foofu la xale yi doon taxaw. Police daf leen ne fii du taxawaayu pour ngeen di jaay seen bopp. Mais dañuy ñëw samedi sol lu gàtt, parce que am na benn boîte bu nekk foofu, boo ñëwee dañu daw dugg ci biir. Mais ñoom boo leen jàppee même guddi gi balaa minuit, 22 heures, balaa minuit ñibbisi.
Dañuy fay kañ, bu ñu demee dañuy fay.
Waaw, léegi kooku boo ko porté plainte, bu demee police tamit day ñibbisi waat. Moo tax ñu ne la est-ce que doo toxu?
C'est dommage.
Toxu mooy solution bi.
Tuxu simplement quoi, mais loolu
Non, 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 du loolu de, déedéet, loolu taxul ñu wax ko loolu. Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais ñooñu mënoo leen fi jëlee.
munuñ ko comprendre.
Non, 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 xaaral cuun cuun cuun.
Police des mœurs, gis nga gis nga gis nga réalité des mœurs, am na benn année au niveau de Rome en Italie, police des mœurs, gouverneur Rome lañ jàpp.
Awma solution yow ci li nga ñëw di ma ko poser yow, man loolu mooy awma ci solution.
Moom jàppuñ ko sax ak ay caga, mais li ñu ko jàppee ay trans.
Trans mooy?
Trans mooy ji góor ñi nga xamante ni ñoom ñooy soppaliku nekk jigéen.
Ay góor ak góor.
Transgenre.
Transsexuel, Transgenre.
Transgenre. Ñaari transgenre. Gars yi jël pour wane ni léeg-léeg sax, xam nga, policier dañuy am ay policier bandi. Gars yi jël vidéo bi, waxuñ dara, mais vidéo bi dañ ko jaay parti opposition bi. Berlusconi lañ ko jaay, Berlusconi ba Nu mu tuddati ba nu mu tuddati Élection gouverneur yi jotee ba ñu war a changer kii, mu jël affaire bi diffuser ko.
Campagne.
Gouverneur bi daanu.
Ay.
Comprendre fii woyu wuñu.
Non.
Est-ce que yaa ngi dégg waa ji? Man fii gis naa fi xeex boo xamante ni ci lan la waa ji, ndaw si daa sonn te waa ji doyalul, xeex bi ne kur yee immeuble bi yëpp, waaj ne du fay, ndaw si ne ko damaa sonn.
Mais mais ci foofu man li Fatou wax
Voilà, mi ngi noonu. En tout cas, mbir mu
Mais
Mais fii gars yi, fii gars yi dañuy jaay seen wet bopp wel wel te amul kayit.
doy waar.
Non, mu ne la laa lay wax.
Wel wel, wel wel.
Yow li ngay wax nii kay.
Il faut aussi.
Non, nañ ko wax.
Li ngay wax nii yow sànq da nga wax
Xam nga
Nañ ko kii.
Li ma lay wax.
Xaw ma ko.
Non, bul fi wax benn adresse.
Dama koy wax.
Non, cas bi mën nañ ko traité.
Waaw, dama la ko wax directement.
D'accord.
Cas bi mën nañ ko traité.
Daa bëgg nga am loo ci wax ngir Yàlla.
Non. Non.
Waaw, comme ça.
Man li Fatou wax laa xam nga tey.
Comme ça ñëwaat
Non, fi góom bi nekk, fi góom bi nekk. Non, problème bi da ngeen ko wóoy, mais fi góom bi nekk mooy takk der yi.
Ah, en tout cas.
Non, li nga wax nii lu doy waar la loo xam ne. Parce que daf ci am, non, daf ci am ñoo xam ne dañ leen di xam, dañ fay woote ba xam ne fii la, ñoom ñu wàcc.
Ne jëlee
Ñoom ni ñuy liggéeyee, ñoom buñ ñëwee ñu wàcc daaneel leen 50 000 wala daaneel leen 30 000 wala nangam ak nangam. Loolu moo tax boo ñëw ñu découragé ne la war nga tux. Mais yow foofu un bon citoyen bu taxaw tey te xañ na mer moo la jàpp ba xooloo ko, da nga koy xool. Non, bul wan kenn. Non, li nga def nii sax bàkkaar la, waroo ko woon a wan. Non, si, bu wan kenn dara. Non, déglu ma,
Chronique war a xam li xew ci
Mais dama war a
d'accord, mais xaaral.
Xam nga inventé wu dama laa jox.
Non, affaire bi sérieux na quand même quoi.
Dernière publication kañ la?
Cuun cuun.
Midi 40 48.
Un peu de sérieux waaye tuuti ci affaire bi.
Eh, non, li mu wax ni
Non, damay ñaan rek mu sérieux tuuti. Non, déedéet.
Non, sérieux, li mu def.
Non, waaw, non, na sérieux tuuti. Xam nga man lu may wax mooy li Fatou wax, danger bi fi mu gën a nekk.
Yow mënoo comprendre.
Fi danger bi nekk.
Nit ki da nga war a xam.
Mais danger bi mooy ki ñëw di woote wàllu.
Waaw.
Cuun.
En tant que alkaati, tu es là pour di bu nit ñi dénoncé wala ñu def plainte nga jóg. Waaw, mais Fatou bu xëyoon dem engagé ndaw si, ndaw si mer jam Fatou nag, wala Fatou jam ko, après doom kaso. Léegi kan moo tax kenn faatu wala kenn jam kan ak nangam nangam? Ñooñu lañ war a xool ñiy lekk ger ci ñoom. Man li ma gëm mooy police li ëpp ci ñoom wala gendarmerie dañu jub. Mais bërëb bi galas man gis nga bon boo gisee ci en matière de nit ñi di noppi, ñi jubadi ci ñoom ñoo ciy profité. Man dama koy wax sama benn sëriñ, ma ne ko yéen ñi jub ci yéen moo gën, ñoo ëpp fuuf. Mais li nga xam ne matuñu sax 5% ci yéen di def lu dul noonu, ñoom ngeen bàyyee devant la scène ñuy wax ci seen tur di ñeme Yàlla di wax. Loolu tamit c'est valable, ni mu valable ci sëriñ, c'est valable ci police wala gendarmerie wala feneen ak feneen. Dégg nga li leen Sonko waxoon, fa ma nekkoon dama ko fa doon dénoncer ci affaire guerre. Kon commençant par yéen, dañ ko war a dénoncer ba nga xam ne ñiy faatu def tey, nit war na mën a nekk alkaati nekk ci biir gis doo gis moromam jubadi mu dénoncer ko, daaneel ko, parce que loolu sécurité kii bi moo ci nekk. Dafa am loo xam ne tamit du ku ñu ku tabax sa kër rek tamit taxaw ci. Am na tamit nit ñoo xam ne foog gars yi di xool tamit, boo tabax sa kër sa responsable la, da ngay def meublé, nit ñëw, non, da ngay def sax di joxe sa chambre kii, comme par exemple man appartement bee ma loué, am na koo xam ne man maa ko sous-loué, mais su ma neexoon tey appartement biir ville la sa 175 000, léegi boo génnee 250 000 lañ koy def, parce que maa ngi ko jël yàgg na. Mais man mënoon na ma neex te mas na am courtier bu ma wax ne ma sa foofu boo ma nangu woon benn néeg bi nga def ko meublé, foofu mën nga am journée 50 000. Pourtant benn xeetu meuble képp nga, parce que c'est en ville, am na ay nit yoo xam ne mën nañoo jógee feneen di ko jël, parce que am na ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw war a liggéey si Dakar wala yooyu pour seen soxla, dañuy soxla lu mel noonu, mooy gën a yomb ci ñoom hôtel. Mais am na ci ñoo xam ne xaaral tamit ay nit ñoo xam ne tamit noonu la ñuy mel def, parce que ville la meublé nga def benn sa benn kii, mais boo ko nangoo ñu defal la ko ak yu demee noonu. Ñu man dëkkoon naa ak koo xam ne ci suñ suuf la nekk, mais yor benn réseau bu xaw a kii, xamaluma ko loolu trop trop, mais da nga fay gis ay jigéen ci escalier yi ñuy tux. Sama benn xarit bi mu ñëwee gis ne ku ma dëkkal mu ne di ngi tux nangam, ma ne ko mais ay mënoo ko wax. Mu ne ma non, man kay li may kii te ndaw suuf man fekkoon na kii naa ko maa ma grand baal ma de, dëkku fa sax, baal ma de ba ma ne ko mënoo teppee ko parce que dérangé wu ma. Mais bu ma yéegee sama xarit bi ki ma suulee di ma ko wax, ma ne ko bi la bu ma dérangé woon ni mu la dérangé, parce que tux man góor buy tux ak jigéen buy tux laa yemale. Tux man dèjà tux anaamul ci man. Man xaj na bu ma jëlee côté âge sax damay wut su ma amee jabaru naar damay wut mu di ma soxal di ma jox may mos.
Man awma ci problème yooyu, mais.
Mais loolu ci tànnoo jabaru naar bi.
Ah non, damaa bëgg man tux bi ma bëgg mooy gën gi nii nga sox.
Daa bëgg ñaareelu naar.
Poonum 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 xumay ni sox ba pare tux.
Est-ce que bëggoo ñaareelu naar?
Man loolu dama am envie di ko
Fatou.
Doy na waar.
Non, man loolu dama am envie maanaam di sox gën di maanaam xeet boobu di sànni, loolu daf ma neex.
Après il faut ma topp cas bi. En tout cas.
Non, parce que fi may waxee mooy, mais boo dénoncé, mais kooku dafa doon ay mbaxalu ràcc. Ay góor yoo xam ne dañuy jékki-jékki Waaw, non, ay non
Ràcc mu daanu.
En tout cas, peut-être.
mbaxalu ràcc maanaam mooy comme li ñuy wax toog.
Mais waroo tuxu.
Mais bi may.
Waroo tuxu.
Waroo tuxu. Xam nga kan moo war a tuxu ci réew bu normal?
Waaw.
Ñi nekk ci tappale.
Dëggantaan.
Ñu nekkul ci dëgg. Ñoom ñoo war a ragal à la place de ñi nekk ci dëgg.
War a dem. Ñi nekk ci dëkk.
Yaa ngi dégg, da ngay xëy di liggéey, nga am sa location, nga war a wàcc noppalu, war a noppalu, war a dallu. Ñii di nekk ci ñoom tamit di liggéey. D'accord, mun na dagan ci yoonu Sénégal, waaye nañ jaar yoon.
Dëgg la.
Mais nag loolu ci boobaa bu dee jaaruñu yoon ba dem ba clamé ci yoon, yoon warul wax par exemple way est-ce que doo toog. Déedéet, dañu waroon nañ solo suñu daal ñu dem jëlee fa ñooñu. Bu ñu décidé jaay seen bopp, yoon nee na mën ngeen jaay seen bopp, waaye nag na ngeen nekk ci règle. Ba pare même booy jaay si bopp, boo nekkee ci règle amoo droit fitnaal ñi nga dëkkal.
Fitnaal.
Loolu c'est du tapage.
Di la sonné ay 4 heures, 5 heures, 6 heures du matin tout le temps.
Guddi guddi
Ñoom guddi gi yëpp.
Non, tapage Non, yéen ñi ngeen di wax nii sax garaaw, mais man fi ma dëkkoon man ay Da ngay jékki-jékki ay tëgg am ay ñoo xam ne doo xam góor lañ wala doo xam jigéen lañ, jaxasoo ak ñoom ay tëgg nangam.
En tout cas, bëri na.
Mais bi ma wootee central benn jour, da ngaa woote ba sonn, duñ la lijjanti, kenn ki naan la ah di la lay di la lay. Man dafa mujj benn ma wootee police fee, ma mujj ñeñ ñi bàyyi. Te loolu heureusement que kooku dem na sax ba donte ne man ak moom relation yi bien lañ amoon, mais bu ma koy dénoncé soxlawul ngay xam ne nanga, parce que dama xam ne lii du luy jëmale kër taxaw ma ñëw di ko xool na, mais dama xam dama ko war a dénoncé te pourtant sequma ak moom dara, mais police waroon na ma mën a dimbale.
Cas,
Imaginer ma amoon problème ak moom.
Nañu jàpp-
Kon Bassirou Gueye xam na kër yooyu yëpp, ah.
Nañu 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 jàppalewaat ñi nga xamante ne ni koñ bi, parce que bari naa li may wax nii.
En tout cas, Lii moom ku ko bëggul xam.
Peut-être ku ci nekk.
Ah ah, yow kii daa mel ni boo duggee ci net bi, boo amee connexion ni nga ko gis. C'est-à-dire que dëkk bi dafa am liberté. C'est-à-dire que tey ni ngay mën a toogee nga commandé kii.
Pizza.
Pizza noonu ngay toog di commandé.
Wala dibiteri.
Xoolal xale yi, da nga leen di commandé, ñu ñëw fekk la fi nga ne. Wala ngeen tasante fi nga bëgg. Fi ngeen bëgg.
À domicile.
Waaw, comme par exemple yow fi nga wax nii. Am na ñoo xam ne dañoo am seen i néeg, dañ koy loué, mais ku muy loué moom, ñenn ñi xam nañ ne soxna sii may loué Kii day jaay boppam.
Dakar.
Xam na ko.
Partout dans Dakar. Dakar.
Moo tax après day loué tii tey suba mu tox fële dem fee suba ginnaaw suba.
Partout dans Dakar. Partout mais régional sax quoi.
Léegi nag Léegi nag ñooñu ñooy yàq suñu xale yi.
Dans toutes les régions.
Yàq nañ ko. En tout cas,
Sénégal boo nekk dëkk boo xamante ni boo bëggee baax baax, boo bëggee bon bon.
Na ci autorité xoolaat
Mais fii dafa yéeme de, fii dafa jékki-jékki rek, xam nga kañ la commencé?
naka lañ ci doxalee.
Covid 19 bi. Ci la lii commencé am de ay site bii nii. Covid xam nga dañoo tëjoon gars yi bu kenn génn.
D'accord, confinement bi.
Voilà, ñoom ñu créé seen, xam nga nit moom dafa muus. Mu créé yëfam.
Balaa ñuy tëj nga yow fekk nga dem.
Toutes les filles qui le font foofu lañ dem inscrire, di am client en direct. Maanaam e-commerce la ñuy def.
Balaa
Mi ngi noonu, peut-être beneen sujet la boo xam ne mun nañ ci durer trop, du ñàkk Dinañ ci ñëwaat.
Pour tëj foofu pour tëj foofu. Lépp tamit Non, lépp
Ñëwaguma ci de.
Ah.
lépp tamit pour tëj foofu.
Ñëwaguma ci de.
Da nga ciy ñëw.